Wa harumat, te haram, alayhi, ci moom, ummahatuha. Jànguñu ko woon démb. Wa harrama.
Wala tazawwaj.
Wala tatazawwajul mar'atu abdaha. Wala tatasawwaju, du sëyal, almaratu, jigéen, abdaha, jaamam. Jigéen jaamam manta do borom këram. Manta nekk. Moom moo xilif jaam bi ndax moo ko moom. Su jaam bi doxee borom këram, borom këram war ko xilif ndax moo koy denc. Ñaari kilifteef yi mënuñoo dox. Waaw, moom moo xilif jaam bi ndax moo ko moom. Te su jaam bi doxee borom këram war ko xilif ndax moo koy denc. Loolu manta nekk, ñaari kilifteef yi mënuñoo dox. Te kilifteefu moom moo ëpp doole kilifteefu denc. Loolu moo tax kilifteefu moomeel gi rek mooy dox. Même su fekkoon dafa amee jëkkëri jaam, ñu dem dem ba ca kanam mu jënd jëkkëram jooju, wala ñu may ko jëkkëram jooju, sax sëy bi day tas. Ndax kilifteefu moomeel moo ëpp doole kilifteefu denc. Mënuñu bokk dox. Su fekkee kilifteefu denc nekk na fi, su kilifteefu moomeel dikkee, kilifteefu denc gi day dem, da koy abal. Su fekkee kilifteefu moomeel nekk na fi, kilifteefu denc mënu ko fi wutu. Noonu daal mënu ko fi fekk si. Wala tatasawwaju, du seyal, almaratu, jigéen, abdaha, jaamam, wala abda waladiha, du caagen jaamam doomam. Jigéen man da sëy ak jaam boo xam ne doomam a ko moom. Ndax alali doom daanaka moomeelu way jur la. Loolu moo tax nit doomam ci fàgguteefam la bokk. Comme sa doom ci sa fàgguteef la bokk nag, moom ak lam moom daanaka sa moomeel la. Loolu moo tax. Wala du takk a rajulu, góor, amatahu, jeebeeram. Góor mën da takk jaamam bu jigéenam. Mënuñoo ànd, kilifteefu moomeel ak kilifteefu denc mënuñoo ànd. Bu ko soxlaa mën na ko yore comme jigéen jum moom. Waaye nag ci ànd ak moomeel lay dore. Wala amata waladihi, du caagen jeebeerab doomam. Jaam bu jigéen bu sa doom moom, kooku yow man la koy takk, man da nekk. Ndax li ma la wax, sa doom ji ci sa fàgguteef la bokk. Suba yaa ko moom, moom ak lim moom. Moo tax alalam daanaka sa alal la. Waladu rajuli min kasbihi. Waladu rajuli min kasbihi. Waaw, nit doomam ci fàgguteefam la bokk, loolu moo tax. Wala hoo dagan na ñeexal góor. Ay yatasawwaja, ba mu takkat. Amata walidihi, jeebeerab baayam. Wa amata ummihi, ak jeebeerab ndeem. Mook jeebeerab maam benn lañ, bàyyi bàyyi ak yaay yaay yëpp. Yow sa baay dafa am ab jaam bu jigéen bu ne ci kër gi de liggéey. Boo ko soxlaa pour soxna, man ko ko ñaan, mu may la ko, dara nekku ci. Wala sa yaay mu ngi ab jaam bu jigéen bu nekk ci kër gi. Boo ko soxlaa pour soxna, man ko ko ñaan, dara nekku ci. Xam nga takk jabari jaam dañ ko de xaaye. Ndax soo ko defee doom joo ci amee jaam lay do, donte yow mi baay ji gor nga. Waaye suy jaam bu demee ne loolu du ci am. Parce que jaam bi bu ko sa baay moomee, yow soo koy denc, su ngeen séqee doom, doom jooju sa baay ki ko waroon a moom, doom ji sëtam la, te nit du moom sëtam. Doom ji day nekk gor. Jaam bi bu ko sa yaay moomee, yow boo ko takkee, su ngeen séqee doom, doom jooju sa yaay ki ko waroon a moom, doom ji sëtam la, te nit du moom sëtam, doom ji day nekk gor. Loolu moo tax bu ñuy aaye takk jabari jaam, jaam bu xam ne bàyyee ko moom taxul ñuy wax, jaam bu xam ne yaayee ko moom taxul ñuy wax, ndax lañ caay bañ du ca am. Loolu moo tax, dégg nga. Wala woo dagan na ñaal góor. Ay yatasawwaja, ba mu takkat. Binta mraati abihi, doomi jigéeni jabari baayam. Min rajulin, tukkee ci góor. Xayrihi, gudul baayam. Yow takk nga jabar. Mu ngi doomi jigéen joo xam ne yow jurula ko. Sa doomi góori bopp mën naa denc doomi jigéen jooju soxna jur, te yow juróo ko. Dégg nga, xam na fu mu nekkoon. Yàlla joxoon na ko fa doom. Balaa dikk sa kër, fekk na mu am doom feneen. Su dikkee sa kër, sa doomi bopp mën naa takk doomi jigéen jooju xam ne sa soxna mooy yaayam, waaye feneen la ko juree nag. Wala hoo dagan na ñeexal góor. Ay yatasawaja, ba mu takkat. Binta mraati abihi, doomi jigéeni jabari baayam. Min rajulin, tukkee ci góor. Xayrihi, gudul baayam.
Yow daal takk nga ko, mu ngi amee doomi jigéen joo xam ne juru la ko. Su la neexee doomi jigéen jooju nga laajal ko sa doomi góor yi bopp, sa doomi góor yi bopp, dégg nga? Wa tatasawwaju, dana sëyal, almaratu jigéen, ibna zawjati abiha, doomi góori jabari baayam, min rajulin tukkee ci góor, xayrihi gudul baayam. Naka noonu itam soo takkee jabar, mu am doomi góor joo xam ne yow juru la ko, doomi góor jooju mën naa denc sa doomi jigéen. Waaw, takk nga jabar mu am doomi góor joo xam ne yow juru la ko, doomi góor jooju mën naa denc yow sa doomi jigéen. Xam nga li njëkk a jàng mooy soo amee doomi jigéen joo jurul, sa doomi góor mën na koo denc. Soo amee doomi góor joo jurul, mën naa denc sa doomi jigéen. Loolu mooy masalam ñaareel bi, dégg nga? Moo tax wa tatasawwaju, dana sëyal, almaratu jigéen, ibna zawjati abiha, doomi góori jabari baayam, min rajulin tukkee ci góor, xayrihi gudul baayam. Way jox dana dagan lil hurri ñaal gor, wal abdi ak jaam, nikaahu arba'i haraira, denc ñeenti gor, muslimatin ñu dey julit, aw kitaabiyatin wala ñuy koj téere. Julit bu mu mën a doon, gannaaw moo xam gor la, moo xam jaam la, mën naa denc ñeenti soxnay gor. Ñeenti soxnay gor yooyu ay julit lañu, wala ay kitaabiyaat la, yépp a ci yem rek, dagan na mu def ko. Waaw, julit bu mu mën a doon, gannaaw gor la, moo xam gor la, moo xam jaam la, mën naa denc ñeenti soxnay gor yoo xam ne ay julit lañ, wala ay kitaabiyaat lañ. Way joos dana dagan lil hurri ñaal gor, wal abdi ak jaam. Gis nga bu baax a baax. Nikaahu arba'i haraira, denc ñeenti gor, muslimatin ñi day julit, aw kitaabiyatin wala ñuy koj téere. Walil abdi dagan na ñaal jaam, nikaahu arba'i imain, denc ñeenti jeebeer, muslimatin ñi day julit. Nit ki budul gor ndax di jaam, dagan na mu denc ñeenti soxnay jaam, ñu xam ne jullit lañu. Walil hurri ñaal na gor, saalika loolu, te mooy denc ñeenti soxnay jaam. Gor mën na koo def. In xasiya bu ragalee alhanata caaxaan, wala mi jitte xamul tawlan can, dina iri ñaal gor yu jigéen. Ay gor. Moom lim jàpp mooy su xamut soxna mën naa mooy Yàlla. Te xamut lu muy toppatooyee gor. Ci jaam ñi la mën a amee jabar. Moom lu muy dodo gor, dagan na mu takk ab jabarab jaam. Jabarab jaam boobu bu doxee diggante moom mooy Yàlla, jarul dolli keneen de. Su fekkee gis na ne jabar ji teewu ko tumaranke benn jabar bi, mu am lu tax mu soxlaat keneen. Ah, mu wut beneen jaam rek dolli ci. Su ñaari doyee, ah, na ci yem. Su fekkee am na lu tax mu soxla ñetteel, mu indi ñett rek. Suñu doyee mu yem ci rek. Bu amee lu tax mu soxla ñeent, mu door a indi ñeent. Ñeent nag moom ku ci àgg, boo ko doyloo doy na, boo ko doyloo doy na. Waaw, ñeent moom ku ci àgg, soo ko doyloo doy na, soo ko doyloo wuti doy na. Gis nga bu baax a baax. Romb ñeenti jabar dafa bokk ci borom bi jagleel yonent bi tabaraka wa taala sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa bokk ci borom bi jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi lépp lu ko Yàlla jagleel, kenn waru ko jagleel. Waaw, moom rek moo ko mën a def mu wér. Waaye keneen bu ko defee, du mën a wér. Suñ nattalee woon ne yow boo ko defoon mu wérit, ëpp nay def. Ndax buñ ne lii yonent bi la ko Yàlla jagleel, yow nga dem de ko def. Loolu mooy yow ku ñàkk teggin, ku yara deku nga. Kuy fekk yonent bi ci lu ko Yàlla jagleel. Léegi nag ak ñàkk teggin ak yara deku nag, Yàlla du ci tànnee kenn. Waaw, pays sama borom, teggin lañ caa demee. Gis nga bu baax a baax. Waaw. Waaye Malik Si mu ne wax na ci adabul masjidi. Mu ne tasilu bil amali Lil jinaani bi adabin tasilu lirrahmani. Mu ne joti ci Yàlla, ñi nitu Yàlla piir nga. En ci pays sama borom bi. Fokk si nga sàmmante adab yi pay bi laaj. Jaamu Yàlla nag nit mën na cee demee àjjana. Waaye alwusulu ilallahi moom ci adab la ko nit di xamee. Waaw, mu ne tasilu bil amali lil jinaani bi adabin tasilu lirrahmani. Yaakaar naa wuyu Alaaji Malik Si la. Noonu la demee de, tasilu bil amali lil jinaani bi adabin tasilu lirrahmani. Te li ñàkk teggin gu mat la. Su ko defee baaxul. Baaxul. Su fekkoon loolu rek moo ci dégg am, jarul def. Te bu ko nit defee du wér. Moom ku ne ci foo la ko sëriñ bi jàppee rek. Moo tax baaxul. Moo tax ne walil hurri ñeexal na gor. Saalika loolu te mooy denc ñeenti jaam ñu xam ne jullit lañ. In xasiya bu ragalee alhanata caaxaan. Wala mi jitte amul tawlan can lil harayri ñaal ay gor. Waaye nag muñ daal moo de gën, wa an tasbiru xayrun lakum, wa an tasbiru xayrun lakum. Ay bi ko daganal loolu la ca teg. Ndax jabari jaam yow boo koy denc, doom jooju am jaam lañ koy jàpp. Nga seet nag samp kër ni mu méttee, ak doxal mbiru kër ni mu bëree coono, ni mu bëree naqat, ak ni muy lekkee alal, ak ni ci doom nekkee xol bu sedd, ak ni mu ci nekkee wéttal, ak ni mu ci nekkee yaakaar yi ëllëg. Nga toggoo coono yooyu te doom ju am nit xoñ ci yóbbu, doom ju am rek ñu xoñ ci yóbbu. Xam nga métti na, doy na waa trop. Loolu muñ moo ko gën. Toggoo coono yooyu, doom ju am rek nit xoñ ci yóbbu, doom ju am rek nit xoñ ci yóbbu. Kooku doxul dara. Te takk jabari jaam, loolu rek foofu la jëmee ni moo tax jarul def. Wal yaadil, war na góor maandu. Bayna nisaa yi, ci diggante yi jigéenam. Ay jigéen boo leen dajalee, dafa war ci yow nga maandu seen diggante. Kenn ku nekk lam moom nga bañ ko ko rombe, da ko joxi keneen. Ndax itam sëy jaamu Yàlla moo tax. Dajale ay nit ci kër ndeg jaamu Yàlla, dem mooy Yàlla ci seen biir. Ndax loolu sakkan na, sakkanu di. Fa in xiftum alla taadilu fa wahidatan. Comme ci wóor ne boo dajalee ay nit, doo mën a maandu seen diggante. Soo boo defeem ci kenn de. Aw ma malakat aymanukum, wala nga wuti ay jeefeer, waaye ay jabaram ku leen dajale, da nga war a maandu seen diggante. Waaw, fa in xiftum alla taadilu fa wahidatan. Gis nga ko, waaw, waaw. Wa alayhi, war na ko, an nafaqatu, seen dundu, wa sukkuna, ak seen dëkkuwaay. Jabar ku ko amee yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dundal. Soo mënul am foo dëkkal nit, mënoo am looy dundalee nit, koo mën daa amee jabar nga rek. Waaw. Koo takkit bu ko neexee tas, noonu la, koo mën daa amee jabar nga rek. Waaw, wa alayhi, war na ko, an nafaqatu, seen dundu, wa sukkuna, ak seen dëkkuwaay, bi qadri wujdihi, ci kem kattanam, kem koomalam. Su ko defee kem li nga man nag, boo ko defee rek yoon moom tegatu la leneen. Yow mën ngaa takk ndaw soo xam ne ci ay patron dëgg-dëgg lañ dëkk, la bokk. Boo seetloo ay bokkam ni leen a dëkkalee, comme ci dañ ko jox appartement, jox ko mbindaan, jox ko oto, jox ko lii, jox ko lii, jox ko lii. Yow nag wax dëgg sa man mën a àggul foofu. Man koo jox néew bu baax fu mu dëkk, xam fu muy denc bagaasam yu sew, xam fu mu war a sangoo, xam fu mu war a fóotee, mënal nga ko loolu. Waaye nag di ko jox appartement bu boppam la, loolu mënuloo ko. Waaw, man koo jox dund bu xam ne itam wax dëgg dund tiranga la. Waaye lu ne na nga da nga koy war na, loolu mënoo ko. Kon itam gannaaw li nga man warees na cee mën a amee nit. Da ngay xam ne loolu nga man. Loolu la yoon de teg. Waaw, loolu la yoon de teg. Wa alayhi, war na ko, an nafaqatu, seen dundu, wa sukkuna, ak seen dëkkuwaay, bi qadri wujdihi, ci kem koomalam. Wala xasma, de séddale, fil mabiiti, ci fanaan, li amatihi, ñeexal jebeeram, wala li ummi waladihi, du càggen ummul waladam. Nit su fekkee dafa nekk ay jigéen waaye duñ ay jabaram, ay jaamam la ñuñ moom, ko mu xalalam la rek, nu ko neex la koy jëriñooyee.
Waaw, fu ko neex lay xaw ci ñoom rek. Waaye amul tëralaay, fu ko neex lay xaw ci ñoom rek. Wala nafaqata, déet dundu. Li zawjati, de ñaal jabar. Hatta yadxula, ndare bu xaraf na jëkkër biha ak moom. Aw yudaa wala xoyas ko ila duxooli jëm ci xaraf. Waye tam ndaw si. Mais man doon na koo xam ne yow taw def na laal. Mislu ak kem. Nit balaa ñoo wax ne jëkkëram a ko war a dundal, day fekk jëkkëram féex ak moom comme nit ak soxnaam. Waaye takk-takk nii rek du tax ñu ne góor gi moo war a dundal jabaram. Wala boo leen may nañ ko ndaw si. Ndaw si àgg na ci sëy. Danañ ko sa jabar a ngi nii. Mu bañ ne du ko toppatoo. Kon waa bañ a xaraf ak mooy yoon da koo teg dund bi. Ndax dañoo gis ne dafay daw lu ko war rek. Su fekkee nag may nañ ko ndaw si. Ndaw si àggut ci ñiy féex ak moom. Ñii ko ko puus. Mu xam ne kii amalagu ko njëriñ mu ba. Mu bañ. Suba ñi nga xam ne ñoo jur ndaw si mayee ko. Ñoom la dund bi war ba léegi. Ndax yoon daf leen di tuumaal dañoo yàkkamtee faxasu rek. Wala nafaqat de dund de war jëkkër. Li zawjati ñaar jabar. Hatta yadxula ndare bu xaraf na jëkkër. Biha ak moom. Aw yudaa wala xoyas ko moom jëkkër. Ila duxooli jëm ci xaraf ak ndaw si. Waye tam ndaw si. Mi man doon na ko xam ne. Yoo taw def na laal. Mislu ak kemam. Tafwiid moom la lay affaire sëy lañ doon jàng, xeeti takkini sëy. Dafa am nikaahu tasmiya ak nikaahu tahkiim ak nikaahu tafwiid. Ñetti xeeti takkin yooyu ñooy xam. Ndaw si danga koo bëgg. Kilifa gi la ko war a may moo ne la nangam ngay joxe mooy can gi. Loolu mooy nikaahu tasmiya. Nangam ngay joxe mooy can gi. Mooy nikaahu tasmiya. Ñun loolu lañ xam, xamuñ leneen, loolu rek la ñuy def. Loolu bokkul ak ndaw si bëgg nga ko. Kilifa gi la ko war a may waxtaan ngeen ba juboo. Bam la ko takkalee daf la wax nag ne la xam nga ne nag sëy man da ñàkk can. Yow loolu xam nga ko. Léegi nag man doomu aadama laa lay dénk ndég hóolu la. Te ku ne xam nit moo gën a foor xalal. Ci loolu kon moom duma la sas. Yow yaay wax loo koy canee. Yow yaa di wax loo koy canee. Loolu mooy nikaahu tafwiid. Nikaahu tahkiim mooy tey moom daf la takkal ndaw si. Ne la can du ci ñàkk. Mais du ne man mi la ko may maa koy dogal. Loolu sédd naa ko diw sàngam. Te moom ngay dem mooy nangam ngay canee. Ñetti façon takkin yooyu moo xam. Su ko defee nikaahu tasmiya def liñ la wax lay do rek. Nikaahu tahkiim def liñ la sas lay do rek. Buy nikaahu tafwiid nag la lay jàngal. Mu ne wa nikaahu tafwiid sëyëb jooyal. Jaayisun aji dagan la. Takkin woowu ñuy wax nikaahu tafwiid. Mu ne dagan na. Nga ne ko loolu man xaw ma ko. Mu ne moom nikaahu tafwiid. Ayaqidaahu mooy ñu fas sëy ba ñoom ñaar, muy jëkkër ak kilifa. Ñooy bokk waxtaan amal diggante bi. Wala yaskuraani te duñu tudd sadaqan can. Te kilifa gi du dogal ne can gi nangam lay doon. Léegi daal moom mooy ki lay may ndaw si. Nee na la xam nga ne nag can moom man da ñàkk ci sëy. Kon il faut looy sóoraale la. Mais nag gannaaw dama la hóolu nag ba la dénk bakkan. Te bakkan moo gën a foor xalal. War naa la mën a hóolu ci xalal. Kon yow lay bàyyi nga wax loo koy cane. Loolu mooy nikaahu tafwiid. Takk-takk bi mën naa wéree ci lool. Summa la yadxulu topp du xaraf jëkkër nag. Biha ak ndaw sa. Hatta yafrida bata mu dogalee can. Laa ñaal ndaw si. Loolu nag buñ la ko waxee, bala ngay mën a dëgg ci takk-takk boobu, di féex ak ndaw si comme nit ak soxnaam, dangaa wax ne kon day joxe nangam muy can. Waaye fekk waxoo loolu moom, kooku moom takk-takk bi du mën a liggéey genn jegeante gi seen diggante. Waaw, summa la yadxulu topp du xaraf jëkkër biha ak ndaw si. Hatta yafrida bata mu dogalee can laa ñaal ko. Il faut mu ne nga ne nangam lay joxe. Fa in farada bu dogalee laa ñaal ndaw si. Sadaqal misli can ak kem. Lazima mu war ndaw si. Léegi nag su fekkee yow bañ la defalee noonu, li nga wax ne moom ngay joxe, wax dëgg Yàlla doon na can ak kem ci ndaw si. Xelloo nag ndaw si pour moom. Ndaw si amul droit de ko xeeb. Sañul loolu. Kon rawatina bu ëppee sadaqul misli.
Su dee ndaw si ay magam yiñ fi maye ak ku seet ni jëmmam demee, seet ni tirangam demee, dëgg-dëgg 10,000 doy na ci canam. Bañ la defalee ni kaw tafwiid yi, nga ne daa joxe 10,000, mbaa nga ne daa joxe 12, ko kay ndaw si dafay xam ne kiñ ko boolee nii wax na lu amul teg baat rek, kon sëy bi day continuer. Waaw. Yow boo waxee loo xam ne kenn waru ci teg baat, ku ci bëgg a teg baat sariya bi du nangu. Waaw. Diggaale day demee noo xam ne léeg-léeg da ngay xam ne ki nga diggaale ni lim la wax amul teg baat. Waaw, waaw. Loolu dafay am léeg-léeg. Waaw, diggaale dafay demee noo xam ne léeg-léeg da nga war a xam yow ne ki nga diggaale ni lim la wax amul teg baat. Waaw. Moo tax ne fa in farada, bu dogalee moom jëkkër, lahaa ñaal ndaw si, sadaqal misli, cana kem, lazimaha, mu war ndaw si. Parce que yéen nag buñ la waxee loo xamul teg baat, noppi rek nga war a def. Waaw. Buñ la waxee loo amul teg baat, noppi rek nga war a def. Wa in kaana, bu nekkee lam dogal nag moom jëkkër, aqalla, di gën a néew sadaqul misli, kon fahiya, moom ndaw si, muxayyaratun, kuñ tànn loola. Fa in kariha, bu ko sibee, furriqa, tàggale, baynahuma, seen diggante, illa an yurdiha, ndare boog jëkkër gërëm loo na ko, aw yafrida, walla mu dogal, lahaa ñaa ndaw si, sadaqa misliha, cana kemam, fa yalzamuha, mu war ndaw si. Su fekkee moom bañ ko mayee jabar, defal ko nikaahu tafwid, li mu wax ne moom la koy canee, xàggul ci sadaqul misli, parce que dafa wax ne juróom-ñaar lay joxe, te dëgg-dëgg 10 mooy sadaqul misli. Kon ndaw si la ñuy wax ne ko, ah, sa waa ji de nee na juróom-ñaar la man. Su ne baax na, ndax su ma joxoon million itam, wax dëgg man danaa ko liggéeyal lu ëpp lool. Su ma joxoon lu manqué juróom-ñaar itam, dana ma jëriñ lu ëpp loolu. Comme nag juróom-ñaar dina gërëm na ko, man d'accord na. Su waxee loolu, diggante bi nangu, diggante mën a continuer. Su fekkee ne nañ ko, ah, sa waa ji de mu ne juróom-ñaar la man, te fii 10 moo fi sadaqul misli. Bu ne, ah, loolu nag may duma ko man. Ndax itam nag bëgguma xees samay nawle, su ma demee bay dem dem këram, li nga xam ne sama nawle yi loolu la ñuy duggee ci seen néeg yi, loolu laa di duggee ci néeg ba may dëkkal. Kon nag li ñuy teralee samay nawle, loolu waru ko manqué. Subaana soo ne yow juróom-ñaar man la koo romb, mu ne mooy 10 moom mënut ko man lu ko manqué, dañoo xam ne man leen a def, ñu xaajale dem. Yow nga dem seeti ku nangu juróom-ñaar, moom mu xaar ku nangu 10 rek, parce que man leen a def. Te lu baax a baax. Moo tax ne fa in kariha, bu ko sibee, yow juróom-ñaar nga wax, te 10 mooy sadaqul misli, ndaw si ne juróom-ñaar moom doyewu ko nen, yow nga ne juróom-ñaar man la cee romb dara, furriqa, tàggale, baynahuma, seen diggante. Comme soreegul te jëmagut kër, nañ ko gàttal moo gën. Comme soreegul te jëmut kër, ah, nañ ko gàttal, waaw. Moo gën di, moo gën di. Seetlu bu baax a baax, ndax koo gàttalu gàcce lay indi rek wala xàq, waaw. Ilaa yurdiha, ndare boo gërëm loo na ko. Su fekkee ne nag ba ndaw si waxee ne loolu tuuti na, yow wax nga ak moom ba mu xam yow sa juróom-ñaar yi foo ko teg, mu gis ne li nga ko wax doy na ko. Ah, kon itam ba tey jubóo la rek, ngeen mën a continuer. Aw yafrida, wala mu dogal, lahaa ñaal ko sadaqa misliha, cana kemam. Wala yow ba nga ne juróom-ñaar, ndaw si ne loolu tuuti na, ne la fii nag 10 moo fi nekk, da nga wax ne, ah, man de dama doon bañ rek dugal fi keneen ci fitna. Loolu moo taxoon ma ne juróom-ñaar, bëgguma wax lu bari, ñu tudd ñu ne man maa ko fi indi, koy bëgg soxna maa ko jafeel, yooyu laa doon wattandeku, te ñun suñ boor ba ay juróom-benn yooyu fa nekk, mais comme 10 fi nekk, man d'accord naa ci 10. Kon itam sëy bi day continuer, amatul wax. Wa iza irtadda, bu murtatee, ahadu zawjayni, kenn ci ñaari way dencante, in fasaxa, firee ko, annikaahu, sëy ba, bi talaaxin, ci pase. Ñaari nit bu ñuy sëy di ay jullit, ñu dem ba ca kanam kenn ki murtat, comme góor gi moom murtat, xaakimul muslimin da koy wax ne aya bàyyi sa jabar, mu bàyyi ko. Wala su ko bàyyiwul, mu ne kon yoon daggee na seen diggante ab pase. Su Su loolu amee, ndaw si mën a tàmbali mu jeex. Wa qad qiila, waxeef na ne dañ koy daggee bi xëy talaaxin, ci lu dul fase. Xam nañu de léegi kay ñaari nit bu ñuy sëy, ñu dem ba ca kanam kenn ki murtad. Su dee ku góor ki moo murtad, xaakimul muslimin day wax ndaw si ne ko demal nga edda ji, donte gisagul jëkkër sax, demal nga edda ji. Bu gisee jëkkër nag amatoo jabar rek, jeex na, xaajuwul ma naan ko faseel sax. Bu baax a baax. Léegi nag su fekkee ki murtadoon dafa tuub nag, Yàlla dogal ñu boole xaat leen ñoom ñaar ñu bokkaat nekk. Su ñu demee ba ca kanam jëkkër fase, su dee diggante bale ñu ngi ko daggee woon ab pase, dañoo xam ne ñaar ñuy sëy lañ, seen diggante ab pase mos na koy dagg. Su ko fasee benn fase, day doon fase bu ñaareel. Su ko fasee atee beneen fase, muy ñetti fase, day haram ci moom fekk ba de saw ji. Su fekkee dagg gi bi xëy talaqin la woon nag, dañoo gisoon lu yoon teppi woon la rek, léegi yoon d'accord aat na ñu nekk. Su ko fasee benn fase ci gannaaw loolu, benn fase fa nekk. Su ko fasee ñaari fase, ñaari fase fa nekk. Pour ñetti fase ne fa, da koy fase ñetti fase rek. Wa ida aslama, bu tuubee, alkafiraani, ñaari xéefar, sabata, ñu sax, ala nikaahihima, ci seen sëy ba ñoom ñaar. Góor ak jullit lañ, góor ak jigéen la, nekkoon ci lu mooy diinay lislaam, ñoom ñaar ñoo doon dencante. Ñi dem dem ba ca kanam ñoom ñaar ñi ànd dugg ci lislaam. Kon itam lislaam day nangu ne ba léegi jigéen la ak borom këram rek. Sëy ba nañ ko takkee woon ci jamonoy kéefër, ànd ga fa mu dalee woon, mën naa am lislaam du ko doon nangu sax ci diggante ñaari jullit. Waaye gannaaw kéefër gaa ko waraloon, te kéefër gi islam màbb na ko, day màbbaale lépp lu mu waraloon. Loolu moo tax mbiru sëy bi kenn du ci waxati dara. Wa qul lilladina kafaru in yantahu yuxfar lahum ma qad salaf. Nit bu génnee ci kufru dugg ci lislaam, ñaaw ñaaw bu mënoon a jaar ci kufru, kenn du ko jàppee. Loolu moo tax. Wa ida aslama, bu tuubee, alkafiraani, ñaari xéefar, sabata, ñu sax, ala nikaahihima, ci seen sëy ba ñoom ñaar. Wa in aslama, bu tuubee, ahaduhuma, kenn ci ñoom ñaar nag, kon fa dalika, loolu, fasxun, firi la, bi xëyri talaqin, ci lul fase. Su fekkee dañ ne ñaari xéefar ñu nekk di jëkkër ak jabar, ñu dem ba ca kanam kenn ki tuub, kon diggante moo kajara day jeex rek, xamul dogal fase dara. Su fekkee ndaw si moo tuub, xaakim dafa naa ko léegi demal ngeen daw rek mu jeex. Fa in aslamat, bu tuubee, hiya, ndaw si, kaana, nekk góor gi, axaqa, di gën a xëy, bihaa, ci moom. In aslama, bu tuubee, fil heddati, ci biir hedda ji. Su fekkee ñaari xéefar lañ, ndaw si tuub, góor gi bañ ne du tuub, xaakimul muslimin wax ndaw si ne kon nag dootu du yàgg sa borom kër. Léegi da ngay tàmbali xeddaw, bu sa xedda pare, su fekkee kenn ci jullit ñi bëgg na la, takk la rek, waaye kii moom dootu leen nekk. Diggante bi daggee noonu, ndaw si commencé xedda, balaa xedda ji pare borom kër gi far tuub. Kon borom kër gi bu ne fa soxla soxnaam, mën nañ ko koo delloowaat rek. Fa in aslamat, bu tuubee, hiya, ndaw si, kaana, nekk góor gi, xaqa, di gën a xëy, bihaa, ci ndaw si. In aslama, bu tuubee, fi heddati, ci biir xedda ji. Su fekkee xedda ji pare na nag, geneen góor takk ko, jëkkër yéefar ji door a tuub, kon day ñàkk. Su fekkee xedda ji pare na, kenn takku ko, jëkkër jële tuub, kon su ko bëggee mën nañ ko ko takkalaat. Wa in aslama, bu tuubee, huwa, góor gi, wa kaanat, te nekk ndaw si, kitaabiyatan, de ko téere, kon it sabata, mu sax moom góor gi, alayha, ci denc ndaw si. Su fekkee ne moom ndaw si yahudiya la wala nasraniya la, waaye nekkul musrika billah, donte du jullit tam, mu ngi gëm benn dina fa asamaan, jëkkëram ak lu mënoon a do tuub na, kon du jar ñi tas sëy bi, ndax dagan na ab jullit muy denc kitaabiya, muy ab yahudiya wala nasraniya. Waaw, wa in aslama, bu tuubee, huwa, góor gi, wa kaanat, te nekk ndaw si, kitabiyatan laa ko teg, de ko téere, kon sabata, mu sax moom góor gi, Alayha ci denc ndaw si. Fa in kaanat, bu nekkee ndaw si majusiyatan de ceddo, fa aslamat, mu tuub, ba'dahu, ci gannaaw bu góor gi tuubee, makaanaha, ci waxtum, kon itam kaana ñu nekk zawjayni de ñaari way dencante. Su fekkee ndaw si musrika billahi la woon, façon xéefar bi mu do, ab jullit waru ko denc. Ñu dem dem ba ca kanam jëkkëram tuub. Bi jëkkëram tuubee moom itam mu ne fay far tuub. Ah, kon itam mën nañoo àndal rek. Wa in taaxara, bu yéexee nag saalika tuub gi. Su fekkee tuub gi yéex nay xam nag, kon faqad baanat, facc na moom ndaw si minhu ci góor gi. Su fekkee góor gi tuub na, ñu toog diir bu yàgg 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 ndaw si door a tuub, kon xanaa takkaat de, waaye lale moom jeex na. Waaye su fekkee góor gi dafa tuub nag, ndaw si tuub te yàggul, kon mën nañoo wéyale seen ànd ga. Wa in taaxara, bu yéexee saalika tuub gi, tuub ak ndaw si bu yàggee, bu yéexee, kon faqad baanat, facc na moom ndaw si, minhu ca góor ga. Dafa am ñu ne feeg weer su fi ndaw si tuubee jege la, ñenn ñi wax leneen. Wa ida aslama, bu tuubee, musrikun xéefar, wa indahu, te nekk na fa moom, aksaru lu gën a bari, min arbain ñeenti jabar, fal yaxtar na mu tànn arbaan ñeent ñu dagan ci moom, te dagan ci wujjee, wa yufaariq te mu tàggaloo, baqiyahunna way des seen. Moom dafa tuub te booba mu ngi xamee ci jabar lu ëpp ñeenti jabar. Xaakimul muslimin dafay lijjanti diggante mook jabaram yi. Ku ci xam ne sariya nanguwut mu denc ko, mu ne ko kii diina bi nga dugg nanguwut seen ak àndoo. Ba mu des ñoo xam ne dagan na ñoom ñëpp mu denc leen. Mu seet ñaar ñu ci xam ne waruñoo wujjee. Mu ne ko ñaar ñii diina nanguwut nga xamee leen ndoor, bàyyi ci kenn. Ba nga xam ne ñi des yëpp dagan nañ ci moom. Ñëpp dagan na seen ak wujjee. Suñ de kem ñeent mbaa lu manqué ñeent, mu ne ko ñile ngay xamee. Su xëppee ñeent, mu ne ko tànn ci ñeent, bàyyi ña ca des. Ndax sa diina day romb, day xaye romb ñeent. Xam nu kuñ naan Xaylaan dafa dikk ci yonent bi tuub si. Boo mu ngi amee 10 jabar. Waaye nii la yonent bi jëflante woon ak moom. Ne ko 10 yi nga xamee daal, ñeent nga ciy téye, ñi des mën nga leen a ba. Wa ida aslama, bu tuubee, musrikun xéefar, wa indahu, te nekk na fa moom, aksar lu gën a bari min arbain ñeenti jabar. Moom daal moom waa këram yi ñoo bokk tuub si. Te booba li ma xëpp na ñeenti jabar. Fal yaxtar na mu tànn arbaan ñeent ñu dagan ci moom, te dagan ci wujjee, wa yufaariq te mu tàggaloo, baqiyahunna way des seen. Wa man laaxana, ku rëbboo na mu, zawjatahu jabaram, lam tahilla jabar ji dootu daganat, lahu ñaal ko abadan faw. Aw xatte hin la woo xam ne ci diggante jëkkër ak jabar lañ koy doxal. Insha Allah dañ ko jàng balaa bunt bee jeex. Li koy waral mooy nit ku xam jabar, xasee ko njaalo, te teg ko fu dëhër, waaye teewalul seede nag. Nañ leen di xatte mooy lihaan. Mooy loolu ku ko def ak jigéen, dootu leen nekk ba faw, seen diggante day jeex ba faw, doo ko dencati ba faw. Dañ ko jàng ci kanam. Wa kadalika, naka noonu, alladi, góor gu xam ne, yatasawwaju, dana mu takk, almarata, jigéen, fi iddatiha, ci biir xeddaam, wa yata'uha, te mu lal ko, fi iddatiha, ci biir xeddaam. Jigéen ji xeddahu pareegut, kenn waru koo takk. Ku ko takk ci biir xedda ji, sëy booba man de wér, luñ war a teppi la. Su dëggee ca takk-takk biir xedda booba, laal ko comme soxnaam, ndaw si da koy haram ba faw, dootuñu mosate nekk. Jamono Seydina Omar radiyallahu anhu, loolu daf ci amoon, mu dajale borom xam-xam yi, dogal ne ñaar ñi waratuñoo nekk ba faw. Ñépp d'accord ci lim dogal. Mu nekk àtte boo xam ne kon ijmaul ummati fasu woon na ca. Ca jamono booba, ijmaa na lum fasu amul teg baat. Cosaani sariya bi ñeent la.
Kitaab ak sunna ak ijma ak qiyaas. Yooyu dañooy cosaani sariya bi. Sariya bi masala boo gis mu tëral, kenn ci yooyu la ko teg. Waaw. Benn alquran moo ne lii, wala yonent bi moo ne nii, wala borom xam-xam yi ñoo dajee ci lii, wala muqtadal qiyaas yi mooy lii. Loolu moo tax mu teg baat. Wa kadalika, naka noonu, alladi ko xam ne yatasawwaju dana mu takk almarata jigéen fi iddatiha ci biir xeddaam, wa yata'uha te mu laal ko fi iddatiha ci biir xeddaam. Wala nikaaha de sëy li abdin de ñaal jaam, wala li amatin du caagin ñaal jeebeer, illa yaasana ndari boog joxe na ci ndigal as sayyidu sang ba. Jaam man da takk jabar ci lu dul ndigal a sangam. Jabar ku ko am danga ko dëkkal, danga ko dundal. Jaam moomu dara, sang bee ko moom, moog lépp luñ koy tuddee. Kon pour mu takk jabar, de dundal jabar ji, de dëkkal jabar ji, dara ci moomeelu sangam moom lay dindi de ko jox keneen. Loolu nag bu ca sang bi d'accord du mën a sotti. Waaw, dara ci moomeelu sang bi moom lay dindi de ko jox keneen. Loolu nag bu ca sang bi d'accord du mën a sotti. Naka noonu itam jaam bu jigéen sangam moo ko moom. Xalalam la. Kenn waru ci am wax ku dul moom. Comme jigéen nag kilifa ko war a maye nag, kenn mënu koo maye ku dul sangam de. Wala yi nikaaha de sëy déwér li abdin ñaal jaam, wala li amatin du caagin ñaal jeebeer, illa yaasana ndari boog joxe na ndigal as sayyidu sang ba. Tuuti moo des. Wala tanqidu du fas imraatun jigéen, wala abdun du caagin jaam, wala man du caagin koo xam ne ala xeyri diinil islaami, nekk na ci lu dul diinay lislaam, nikaaha imraatin sëyeb jigéen. Takk sëy, ka koy def góor la war a doon, de gor, de jullit. Jigéen man da takk sëy, jaam man da takk sëy, xéefar man da takk sëy. Dëgg la nag, dañ di doon kilifa nag. Ku ci doon kilifa mooy seet ku ko neex mu takkaloo ko sëy. Lu mel ni kii ab jaam la, sangam jigéen la. Ku ko bëggee sangam nga ciy wax, bu sangam daa ko waree nag, buñ sësee ci maye, sang bi comme moom jigéen la, man da maye, man naa seet ku ko neex mu ne ko yow laa ko méngale, takk ko, maye ko. Gis nga ko baax a baax. Kii xale bu jigéen la, baayam jaam la, moom gor la, baay ji xami wax ji. Ku ko bëgg moom nga koy laaj. Su boobaa nag su ko nit bëggee wax ak moom bañ d'accord, bu ñu àggee ca fa ñooy maye, moom xam na ne xam na lu tax man da maye, waaye mooy seet ku ko neex mu ne ko takkal sëy bi, ku koy takk. Naka noonu itam ab yéefar du takkal jullit sëy. Ndaw si yahudiya la, ak a góor ci jullit ñi bëgg ko, baayam yahudi la, moo ko war a maye. Suñu waxtaanee ba juboo ba xamal des, kenn ci jullit ñi mooy xamal diggante bi. Subhaana moom mooy seet ku ko neex mu ne ko amel. Gis nga ko bu baax a baax. Affaire sëy, affaire wilayatu nikah, kilifteefu nit ci biir këram la, du affaire dëkk. Waaw. Kilifteefu nit ci biir këram la, du affaire dëkk. Dëkk bi diw rek moo fi maye, loolu duñ koy wax. Waaw. Xam nga li ma la wax, affaire wilayatu nikah, kilifteefu nit la ci biir njabootam. Su boobaa nag fu mu ci aw rek yoon dana ko ci fekk. Wala tanqidu du fas imraatun jigéen, wala abdun du càggen jaam, wala man du càggen koo xam ne ala xeyri diinil islaami, nekk na ci lu dul diinay lislaam, nikaaha imraatin sëyeb jigéen. Ñu jàng loolu kon ñu waajal waxtu wi. Wala yahi wala yejoosu. Wala yejoosu du dagan. Ay yatasawwaja bu takkat arrajulu góor imraatan jigéen li yuxillaha ngir na ko daganalal liman ñaal ka nga xam ne tallaqaha fase na mu ko salaasan ñetti fase, wala yuhilluha te du daganal ndaw si nag saalika loolu le. Moom Omar sa xarit la, xame na jabar, fase ko ñetti fase. Ñu ne ko balaa nga koy mën a tee takk, geneen góor moo koy takk ba jaxasoog moom, bañ tàggoo, su ko dul yow doo ko mën a tee xame.
Te lu baax a baax. Mu ne dama bëggoon nga dimbale ma, ma jotaat ci sama jabar ji. Léegi ni nga may dimbalee mooy da nga koy takk. Boo demee ba féex ak moom rek, dal di ko bàyyi. Su ko defee ma mën koo jëlee at, man ba toppatoo bi sax, mën naa am lu ma ci warlu, lu xam dama la koy jox pour mu nekk ndimbal ci man ma jotaat ci sama jabar. Loolu daganut. Loolu daganut. Waaye yow sa sëy bi du wér, te buñ ko teppee moom du tax mën a jotaat ci ndaw si. Waaw. Wala yajuuzu, du dagan, an yatasawwaja, bu takkat, arrajulu, góor, imraatan, jigéen, li yuhillaha, ngir na ko daganalal, li man, ñaal koo xam ne, tallaqaha, fase na mu ko, salaasan, ñetti fase. Ndaw si takke woo ko dara, lu muy dimbale jëkkëram ji ko waccoon pour na ci jotaat, loolu daganut. Wala yuhilluha, te du daganal ndaw si, saalika, loolu, te loolu du tax mu dagan. Su fekkoon nag jëkkër ji ko fase woon moo xamee bëgg ak boppam, wala ndaw si boog moo lal plan yi boppam, kooku mu ngi noonu rek, kooku moom yow buñ la gañee, ah, da ngay ñàkk rek, waaw. Su fekkee moom ndaw si dañ koo fase, mu bëgg a dellu ci néegam bu njëkk ba, borom këram moom ba mu ko fase la xam ne yoon defatul seen diggante, mu génn ci. Waaye ndaw si nag moom moo bëgg a dellu ci néegam bu njëkk ba, te loolu ni mu koy defee mooy fexe ba am kum nekkat ab diir rek, mën a tàggoog moom. Ci loolu la ñëwee ne la takk ma. Yow nga foog ne fa la tànn pour nekk ak yow, nga dal de ko takk. Pour yow da ngaa takk soxna rek, ngeen nekk ab diir rek, mooy léegi man dama bëgg nga may ma baat, damay bàyyi. Fekk loolu plan la bu mu laloon, mais yow xamuloo ko woon. Borom kër ga ko fase du ca dara. Su bàyyee ba seen diggante jeex, borom kër ga ko su ko bëgg a takka, mën na ko takkaat, lim la def yoonam nekku ci. Waaw, lim la def yow, kooku yoonam newu ci moom. Waaw, loolu lim la def moom yoonam newu ci. Waaw. Yoon dafa sew, sariya sew na mbir de, yoon yombewut noonu de. Moo tax daal ku ko doon man, da nga ànd ak nit ñi ci muñ ak rafetal ak di yëngat jàmm, waaye yoon yombewut noonu de. Bari na boo foogee ne boo fa yóbboo ni da nga ko fa ba, boo ko fa yóbboo moo la fay ba. Yoon demeewut noonu de, yoonu sëriñ ak yoonu tubaab ba ci yem. Ah, jarul de gaawee yóbbu nit de. Waaw. Bari na boo foogee ne boo fa yóbboo ni da nga ko fa ba, boo ko yóbboo mu bala fa de. Waaw. Wala yajuuzu, du dagan, nikaahul muhrimi, sëyab aji harmal, li nafsihi, ñaal boppam. Nit ku harmal, haj la harmal, wala homra, waaye xeewee ko gut ci harmalam, ko kenn waru koo takkal jabar. Su ko takkee, takka takka ba du wér. Wala yaqidu, du mu fas, nikaahal sëy, li xëyri, ñaal ku dul moom. Ki harmal, moo xam haj la harmal wala homra, kooku man da xutba di takk sëy. Su ko defee du wér. Wala yajuuzu, du dagan, nikaahul maridi, sëyab aji hopp, sëyab aji hopp. Wa yufsaxu, des na ko firi. Nit ki tawat na tawat boo xam ne yaakaaratuñ ci dund, ragal nañ ci faatu. Warul jàllar be ko naan dafay takk jabar. Loolu bu ko defee, borom sariya bi da koy tuumaal, wax ne xaarat àddina amatul lum ci xaar, lu koy jaral muy takk jabar. Lenn képp moo tax mu takk ndaw si, bëgg bu dee ndaw si bokk ci ñi koy doon rek. Loolu képp la. Tawat ba nga xam ne fi mu ne faatu lañ ragal ci yow, nga jàllar be ko ne takk jabar, borom sariya bi da lay tuumaal ne kii dafa bëgg bu dee ndaw si bokk ci ñi ko doon rek. Te nag propagande nit pour na la donn, yoon du ko nangu, yoon nangu nit puus ku war a donn pour mu donn. Moo tax pexe yooyu boo ci jëmee rek, moom da lay tuumaal bañ. Loolu daganul, kenn waru ko, ndax nag bu nit àggee, bu dee jigéen kenn waru ko takk, buy góor yi war a takk jabar, waaw. Wala yajuuzu, du dagan, nikaahul mariidi, sëy ak aji hopp. Wa yufsaxu, des na ko firi. Loolu bu ko nit defee, dañ ko yëgal haakimul muslimin, su ko gëstoo ba xam ko, mu dindi diggante. Wa in banaa, bu xarafee moom jëkkër, biha, ak ndaw si, fa lahaa, ñaal na ko moom ndaw si, asadaqu, can, fi sulusi, ci sulusu alali jëkkëram, mu baddaan, de lu ñu njëkkee, waaye wala miraasa, de dono nag, lahaa, di ñaal ndaw si. Moom tawat na, tawat bu xam ne ragal nañ ci faatu. Mu jàllar be ko takk jabar. Ñu waroon ko teppi. Waaye jot na féex ak moom comme nit ak soxnaam. Seetlu nga baax a baax. Yàlla dogal mu far dee ca feebar ba. Comme su dee ndaw si dañ ko jox can. Can gi ci sulusu alali borom kër gi lay génn. Waaye du doon nag.
Ndax li ko sëriñ bi tuumaal bëgg ndaw si doon ko rek, loolu nag moo tax idxaalul waarisi kooku war daal. Dañoo dëj nit fii nit fële pour na doon, loolu kenn du ko def. Affaire miraas du lu ñoo jëm ak pexe. Borom bi wakiilu ko benn malaaka, wakiilu ko benn yonent, moo ko séddaleel boppam. Su waa la ci jaadu mooy ki war a xam nañ ko jox teewam ci cëram rek. Ki war da xam ñu xam ne yoon joxu ko rek. Wayim banaa bu xarafee moom jëkkër jooju kooku biha ak ndaw soosu mu takk ci biir feebaram jàllar be ku dee, kon falaha ñaal na ndaw si asadaqu can fi sulusi ci sulusu alal jëkkëram mu ba daan de lu ñu njëkkee, waaye wala miraas de dono nag laa di ñaan ndaw si. Walaw tallaqa bu fase woon al maridu aji hopp imraatahu jabaram lasimahu war ko salika fase ma wa kaana te nekk lahaa di ñaan ndaw si al mirasu doon minhu ca góor ga im maata bu dee moom góor ga min maradihi ca hoppam sa salika soosale. Moom tawat na ba hóolu wa dinañ ci moom faatu, mu ngi ànd ak sagoom, jàllar be ko seet kenn ci jabaram wàcc ko. Dañ ko xamal ne gën a yaay borom këram te yaa ko wàcc, ponki fase yëpp dajee na, dootu sa jabar, waaye li nga bëgg nag du am. Li tax nga nekk ak moom ba tollu ci kaay yi jàllar be ko di ko wàcc, da ngaa bañ boo dee mu doon la. Léegi nag wàcc nga ko dootu sa jabar, mais feebar bii moom boo ci dee dana la doon. Loolu lañ koy wax. Ndax ixraajul waaris yoon du ko nangu, ku war a doon nga de ko puus pour mu doon, loolu yoon du ko nangu. Comme ni nga xamee ne ku war a doon nga de ko ñodd pour na doon si, yoon du ko nangu. Fii ku fi toll jàllar be ku wàcc jabar, borom sariya bi da koy tuumaal ne dara taxut, dafa bañ bu dee ndaw doon ko rek, kon du tee ndaw dana ko doon. Wala tallaqa bu fase woon almaridu aji hopp imraatahu jabaram lasimahu war ko saalika fase ma, gannaaw mu ngi ànd ak xelam ànd ak sagoom. Dégg nga? Wa kaana te nekk lahaa di ñaan ndaw si almirasu donn minu ca góor ga im maata bu dee moom góor gi min maradihi ca hoppam sa saalika soosale. Su xeeboo nag feebar bi yàgg, ndaw si xeet daw ba am jeneen jëkkër sëyi ca, su déggee ne góor gi dee na daal te wéru doon, su xeebu mu ñëw jël si wàllam. La war a demee, la war a demee. Léegi ñu ngi jàng mbiru fase. Wa man tallaqa ku fase na mu imraatahu jabaram salaasan ñetti fase, lam tahilla dootu daganati moom jabar ja lahoo de ko ñeexal bi milkin ci moomeel wala nikahin du càggeen sëy hatta tankiha bata mu sëyalee moom ndaw sa sawjan jëkkër xayrahu judul moom. Jigéen boo koy denc nga fase ko ñetti fase, dootoo ko mën a takkati mukk. Bu doxoon jaam nga moom ko sax mënoo ko def taara di dund ak moom, lu mooy geneen góor takk na ko ba laal ko bañ tàggoo, fekk loolu amul yow du la ku ko mën a denc mukk. At-talaaqu marrataani fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Léegi daal fase jëli moom ñaari yoon doy na ca. Waaw, fase jëli moom ñaari yoon doy na ca. Fase nga ko jëlaat nga ko, dellu nga ko fase jëlaat nga ko. Léegi daal tëxee ko xam ne sa jabar la muy imsaakun bi ma'ruf, wala boo ko fase aate nga xam ne man leen a nekkati, aw tasrihun bi ihsan, loolu moo war a nekk. Waaw, gis nga bu baax a baax. Léegi nag fase jigéen wax ne menn mbokk du ko jëlati, wax ne na torox, loolu mooy lan? Waaw, yow yaa ko yore woon, yoree too ko, bu ko nit yoree nga def ko ay, loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Yow kay gannaaw génn nga ci, dootoo ci moom dara rek, jeex na. Loolu rek. Gannaaw génn nga ci, dootoo ci moom dara. Wa man tallaqa ku fase na mu imraatahu jabaram salaasan ñetti fase, lam tahilla dootu daganeeti lahoo ñaal ko bi milkin ci moomeel wala nikaahin du caagin sëy hatta tankiha bata mu sëyale moom ndaw si zawjan jëkkër xayrahu judul moom. Su ko defee am na kàddu yoo xam ne donte benn kàddu la, ku ko wax jabar Dañoo jàpp ne ñetti fase la. Yooyu nag dem bay fase di ko jëfandikoo duut faseem sunna, baaxut. Mu la wax ne wa talaaqu salaasi, faseem ñett. Fii kalimatin, ci baat, waahidatin, ba de benn. Genn kàddu goo xam ne borom sariya bi di saa yu ñetti fase la ko jox. Nga def fase di ko jëfandikoo. Loolu bidaatun, bidaa la. Dut fase mu dëppoo ak sunna. Wayal sa mu woo dana ko war nag. In waqaa, bu tàbbee, teewulin nag boo ci fase moom ñàkk nga rek. Dégg nga? Wa talaaqu sunnati, pase mi dëppoog sunna. Mubaahun, lu ñu daganal la. Yàlla lim daganal, lim ci gën a bañ ku koy def mooy fase. Abgadul halaali ilallahi attalaaqu. Yàlla yim daganal, lim ci gën a bañ ku koy def mooy fase. Abgadul halaali ilallahi attalaaqu. Xam nga li ma la wax de. Gis nga ko. Su ko defee nag, kon boo demee bay ko def, dàkk ni mu daganee daal, moo cay gën, gannaaw moom bu daganee it bëgguñ ngay ko def. Kon de ko defee noo daganul moom. Day xaw a doy waar trop, day xaw a doy waar trop. Wa talaaqu sunnati, pase mi dëppoog sunna. Mubaahun, pase mu ñu daganalal la. Jamono bi na affaire fase moom, ku ci jàppuwul rek nit ñi dañ la dugal ci kàmb de. Ni day mer fase, xamul nu sariya xaajale ay fase. Dem dem ba ci kanam xel mi delsi, mu bëgg la caa dugal. Gis nga ko bu baax a baax. Andi yooyu de bu nit waxee ba àggal dama ko wax mënu may lijjanti loolu, loolu man duma ko mën a lijjanti. Waaw, duma ko mën a lijjanti. Loolu laa lay wax rek, duma ko mën a lijjanti rek, waaw. Wa talaaqu sunnati, pase mi dëppoo sunna. Mubaahun mooy pase mu ñu daganal. Wa huwa moom, an yutalliqaha, mooy mu fase ndaw si. Fii tuhurin, ci laab. Jigéen su xamee dereti haydu, yow mi borom këram, war la koy fase. Da ngay xaar ba xam ne mu ngi amee laab. Mu nekk laab gu xam ne lam yaqrabha, jege ñu ko fii ci moom. Te mu doon laab goo xam ne bi mu ko xamee ak léegi séqu leen lenn. Boo koy fase nga dàq jamono boobu. Talqatan, benn pase. Te itam nga fase ko benn pase rek, bàyyi ko muy hedda. Summa la yutbi'aha, topp du ko tofalal. Talaaqan, beneen pase. Hatta tanqadiya, ba ta jeexe. Al hiddatu, hedda ji. Su ko defee benn fase boobu ci ngay xem, bàyyi ko muy hedda. Su fekkee dog nga ne doo ko jëlati, doo ko tardel. Bu hedda ba pare, su ko nit bëggee, takkat ko. Seen waaw. Su fekkee dem nañ ba gis ne defer a gën, nit mën a defer. Ndax léeg-léeg yar dana ci am, jigéen mën nga koy xamee. Mu wan la melokaan woo xam ne yow mënoo ci xamee nit, te defoo ko dara. Léegi nag boo ko fasee ci xanam gii, mën naa am balaa xedda jee jeex, dana dëpp. Su dëppee soo ko indi haatee, lam la wanoon ba nga fase ko, du la ko wanati. Léegi yar nga ko, te sa bopp nga ko yaral. Loolu moo gën mu def la yenn defini, nga fase ko ñetti fase, ngeen tàggoo mu dem ci keneen, la nga ko wàccee woon mu de ko wattu ca foofa. Yow yaa ko yar, mais keneen nga ko yaral. Yaraloon ko sa bopp nag moo gën ci yow, wax dëgg Yàlla. Yow yaa ko yar, mais keneen nga ko yaral. Loolu bul ko def. Seetlu wala bu baax a baax. Léeg-léeg itam nga gis góor gu xam ne moom moo xamee yarade ko, wala moom moo xamee melokaanu ñàkk xam nan lañ war a nekkee ak nit. Léegi xamee jabar di jaar fu dul noonu. Su fekkee dem na ba sës ci fase te tëralee fase nii, diiru xedda ji, bu xamee ne nit ak ñàkk nit xemuñu, xel mi mën naa xeewu delsi ba nga xam ne ku ko delloowaat ndaw si, dana ko amee nam ko war a amee. Loolu moo tax fase yin bi moo gën a neex a réparé. Hatta tanqadiya, ba ta jeex, al hiddatu, xedda ji. Wala hoo ñeexal na ko moom jëkkër.
Arrajaatu fayli fillati ci ndaw soo xam ne tahiidu dana mu hedda wa heddaay haydu. Maalam tadxul fekk tabbihul fil haydati ci haydu. Assaalisati madaaji ñetteel. Fil hurrati ci ngor su jigéen. Awi saaniyati wala haydu madaaji ñaareel. Fil amati ci jeebeer. Moom su fasee jabaram, muy ko war a hedda hoo haydu, fekk hedda ji parewul, gannaaw fasee faylu la, mën na koo fase heure bu ko neex, mën na koo fayli heure bu ko neex. Gannaaw fasee fayli la, fekk nga xam ne hedda ji pareegut mën na koy fayli, waaye hedda ji bu paree du ko fayli. Ñetti laab la bu duggee ci alhayda salisa, hedda bi jeex na. Wala ñaari laab la bu duggee ci alhayda saniya, hedda bi jeex na. Kon du ko fayli bu xasee ba àgg foofu, mais fi àggul foofu mën na ko fayli. Wala hoo ñeexal na ko moom jëkkër a rañaatu fayli. Fillati ci ndaw soo xam ne, bind bi nag doy na, xam nga ne beneen darsu nga ko boole. Waaw, tuuti masala bi laa lay àggale rek. Wala hoo ñeexal na ko moom ndaw, moom bu jëkkër, a rañaatu fayli. Fillati ci ndaw soo xam ne tahiidu dana mu hedda hoo haydu. Maalam tadxul fekk tabbihul. Fil haydati ci haydu as-salisati madaaji ñetteel. Fil hurrati ci ngor su jigéen. Ndax bu ca àggee hedda ji pare na, tuuti moo des. Awi saaniyati wala hedda ju daaji ñaareel. Haydu ba daaji ñaareel, haydu ba daaji ñaareel. Fil amati ci jebeer. Fa in kaanat bu nekkee ndaw si nag, mimman de ku xam ne lam tahid hayduhut ngir ak ndaweem, ngir ak ndaweem. Awi man wala muy ku xam ne xad ye isat naagu na minal mahidi ci mbërëg ngir ak mageem. Kon tallaqaha na mu ko fase mata saa waxtu wu mu soob. Benn baat moo ci des. Tey su fekkee moom mu ngi xamee soxna, soxna si dafa ndawe, rombagut 9 at. Xëy na jëmmam dëhër na, ba nit mën naa nekk moom comme soxna. Waaye foofu fu jigéen àggagul, rombagul, mënul xamee haydu. Kooku su ko bëgg a fase, amul gëjee nag moom, amul gëjeewul ak moom. Wala ndaw si dafa mage trop, tollootu ñi ko wax haydu romb na 50 at. Kooku su ko bëgg a fase, amul gëjee nag moom, amul gëjeewul ak moom dara. Su ko bëgg a fase rek mën na ko fase. Waaw, fa in kaanat bu nekkee ndaw si, mais man de ko xam ne lam tahid hayduhun ngir ak ndaweem, mooy li sixar sinnihi, sinnihi. Dégg nga? Aw man wala muy ko xam ne xad yi isat naagu na minal mahidi ci mbërëg, lu tax li kibariha, kii li sixar sinniha, wala li kibari sinniha, kon tallaqaha na ko fase, mata saa waxtu mu soob. Wa kadalika naka noonu ne la alhamilu aji hëmb, jigéen bu hëmbee, su ko borom kër bëgg a fase rek mën na koo fase, amul seet mu ngi am lab wala amu ko, su ko bëggee fase rek mën na ko fase. Ana miraas bi?